Ñaan la boo xam ne ñaanu tawasul la. Tawasul mooy ngay ñaan ci barke benn ci nit Yàlla wala ngay ñaan ci barke Seydina Muhammad. Mën nga def sax tawasul ci turu Yàlla yi, mën nga def tawasul ci alquran, ñaan Yàlla ci barke alquran, Yàlla Yàlla nga ma defal nangam. Loolu ñuy tuddee tawasul. Tawasul nag dara newu ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal xiyaam su ñëpp jaaxle, yonent boo xam ne nit ñi suñ dawee ñëw si yow nga ne leen sama bopp laatal, bam des yonent bi moom mooy jóg nag bëgg a julli, ñu ne ko tey julli amu fi, laajal ñu jox la. Su ko defee nag muy tàmbali laaj di rammu jaam yi. Comme yowmal xiyaam la nit ñëpp di bëgg yonent bi dafa leen tawasul suñu borom, rawatina àddina bii nga xam ne du dara. Wala bul déglu ibaad yi di wax naan tawasul nangam nangam, li ñuy wax tegul ko fenn. Muy def tawasul si Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani, mu ne ishqi Yàlla nga naan dal la naa di ñaan bi a'zamil awaani, gën kaa màgg ji ndab, waaye timit ndab la nga xam ne min baxri faydi Ahmad Tijaani, min baxri maanaam mu ngi tukkee si géeju fayd babbuk Ahmad Tijaani, maanaam ndox moo xam ne mu ngi babbee jugee si Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani. Cheikh Ahmad Tijaani nag cheikhu suyuux mooy sëriñu sëriñ si, waaye tamit man bail irfaani mooy balluwaayu xam-xam, waaye tamit baxril xulum ulumi mooy géeju xam-xam moom Mawlaay Cheikh Tijaani, aarifi mooy aji xam rabbaani suñu borom. Waasitatan moom maa xam waasita nee na tamit maa ngi def tawasul sama waasitaan Cheikh naa suñu sëriñ Mansuuri, sëñ Mansour Samsul Huda, kaa xam ne mooy jant njub moom sëñ Mansour, xudwatinaa kay suñu royukaay almaskuur ba di bon sant. Askan hu dëkkal ko yow Yàlla, dëkkalal sëñ Mansour rabbi suñu borom jannata firdaws, aljanna firdaws, bi jaa cheikhina si barke suñu sëriñ di Mawlaay Cheikh Tidiane, musilil ba si kaa xam ne mooy aji dañal maanaa tartariñ, wala su dee deel bi mën na nekk ka nga xam ne mooy aji toroxal tartar yi. Mu jaawiran nee na defal sëñ Mansour muy aji dëkkaale Yàlla, yow Yàlla defal sëñ Mansour mu rabbi yow Yàlla mu defal sëñ Mansour mu jaawiran mu aji dëkkaale ak Abal Abbas Seydina Cheikh wal Mustafa ak yonent bi habibi rabbi naas, yonent bi moom moo xam ne mooy soppeeb Yàlla may borom nit ñi. Wa malikan nee na daf ko tamit mu dëkkaale ak Cheikh Seydi Hadji Malick, wa man taalaqa bi ak képp koo xam ne aju na si Cheikh Seydi Hadji Malick xitratuhu ak famem, wa kullu man taxaqaqa ak képp koo xam ne dëggu na si sopp. Wa seyxinaa daf ko tamit defal sëñ Mansour muy dëkkaale ak suñu sëriñ ba xalifatul maktub, xalifa bu nëbbu ba te mooy sëñ Babacar abal amini ka nga xam ne mooy baayu sëñ Abdal Amin waarisul maktuma, sëñ Babacar maa xam ne doon na Seydina Cheikh alayhim Yàlla nekk su ñoom turran mboolem seen ridar rahmaani ngir mën a Yàlla bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane si barke Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane.